Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu. Ñuy ñaan suñuy kaddu Yàlla leen fekk ci jàmm. Ñuy ñaan tey sàkku tamit ci mbooleem ñépp rek ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala fii ñu toll ci nawet bi, sunu borom may ñu ndox mu barkeel, nawet bu barkeel ci réew mi yépp ak fépp foo xam ne si rek ñi ngi ci toll. Te ñéppit ñuy sàkku ñu ñaan, ndax ñaan moom bu ci kenn xeeb sa bopp, bu ñépp àndandoo ñaan rek sunu borom ku bari yërmande la, Yàlla nu ko defal. Ñu dikk tey ci ki nga xam ni moom la ñu indaale photo, muy ki ñuy wax Cheikh Thiam, nga xam ne yàgg na noo wax ci ay mbiram, muy koo xam ni dafa mel ne ku bëgg réew mi ci ay waxam, dafa mel ne ku bëgg ay bokkam, waaye fekk ne demewut noonu. Ndax nit dafa am loo xam ni bu xewee, rawatina xew-xew bi nga xam ni moo mujj xew te mu def ci vidéo bi mu ci mujj def, muy xew-xew boo xam ne képp kuy nit yorum xel di ci xalaat metti na la, aw tiis la ci yow. Waaye nag boo ci demee ba ciy wax ak koo mën a doon, war na cee yëg yërmande joo jëme ci ki jëf-jëf ji ak ki nu jëf-jëf ji, waaye nga jëme ko tamit ci bokki ki jëf-jëf ji, mu war a jëmit ci bokki ñi nu jëf-jëf ji, ndax ñaar yépp a metti. Mbir mi nag du mbirum sant, du mbirum tariqa, du mbirum kuréel, mbirum nit la ak nite. Moo tax ñu ne képp ku yorum xel rek yi fii war na laa metti, ba boo ciy wax metti doo war naa feeñ, waaye yërmande ji war naa feeñ, ndax ku nekk war nga ko takk ci sa bopp, tiit ci sa bopp, nga xam ni lu dal la ci kaw nit koo xam ni ku mu daroon sa kaw dana la metti. Waaye kii dafa am askan wow moom ci ay waxam da leen a yàgg a bañ, waaye nag loo bañ aw nit ba tiis dal ci seen kawit, mbañeel googu war naa wàññiku. Ci biir ni muy waxee ki jëf-jëf ji di ab mbàkke mbàkke, waaye teewul ku mu mënoon a doon nay doomi joom jëmmi doomi aadama rek, kenn du ko rafetlu ak fu mu mën a doon, kenn du ko rafetlu. Waaye nag du tee buñ ciy waxit ñu wax ci wax yu nite. Man kii yàgg naa leen di wax ni moom bu fekkee nit laat xam naa ni kon ku réew la, yàgg naa koy wax, ndax yàgg naa yi waxanteeg moom ci ay vidéo, ndax benn baat bi nga xam ni mu ngi koy woote woo, wax naa ko ay yoon yoon ban la ci yenn saa yi mu ne Cheikh Thiam ambassadeur des jeunes non maraboutiques de Touba. Baat boobu sax jàngkat tubaab yi war nañu cee dimbali, maraboutique ak non maraboutique, ndax loolu dëgg-dëgg lan mooy lan, maraboutique ci tubaab mooy lan. Beneen bi ci des, yenn saa yi mu ni non ambassadeur des jeunes yem ca, yenn saa yi mu tàmbali ni man la Cheikh Thiam ambassadeur, benn ñett yooyu bu ko ci neex lay jël, nga xam ne kon jëmul fenn. Ci biir ñàkk xelam ak ñàkk xam-xamam, ba noppi mu bëgg a woo nit ñi ci yenn yi, ba noppi nit ñi di ko tasaareel ay vidéom. Am na ñoo xam ni kuy tasaare si ni dangaa mel ne ñoom. Wax nañ leen ni jëf ji moom du lu ñuy rafetlu wala ak ku mën a doon, ku mën ak sant woo mën a sant, ñun waxuñu foofu. Loolu moom ak nite moo ko dàq. Waaye nag yu mel nii dafa yàgg xew ci réew mi, moom it ñu gëj koo dégg lool. Waaye bu negee ba tey mu génn, kon mbañeel gin leen doon wax ca lam na mu bañe ñii, muy benn mooy kilifa yi nekk Touba, waaye rawatina ñi sant Mbakke. Ba buy wax ci biir waxam da ngay gis mu ne ñun ñi mel ne ñun ñi nga xam ne dañoo yor santi fëgg jaay. Loolu dafa ñaaw, loolu nit waru koo wax. Ndax boo nee ñun dañ faa juddoo te choisiruñu ko, kon da ngay nangu lépp lu Yàlla dogal. Ab jaam mënoo nangu ci dogal bi Yàlla lii bañ a nangu la ca des. Te sant woo fi gis, sant wu mu mën a doon, gis nañ ci ñu ko sant nekk ay nit Yàlla, gis nañ ñu ko sant nekk ay boroomi xam-xam ci àdduna ak xam-xam ci diine, gis nañ ñu ko sant nekk ay sëriñi daara, gis nañ ñu ko sant nekk ay imaami jàkka, gis nañ ñu ko sant nekk fi ay ministre, gis nañ ñu ko sant nekk fi lu nekk ci réew mi. Kon sant yooyu ngay delloosi, nga xam ne yooyu dañoo toll ci jamono joo xam ne sax nit ñi dañ koy xeex. Loolu xeetu boddkante ci biiru xeet la, te yàgg na koy indi, yàgg nay jéem goney Tuubaa yi jóg ngir ñu fipp jëm jaw ci kaw jëm ci ñenn ñi. Te loolu loi da cee waroon teel a wax bu yàgg, yàgg nañ cee wax.
Te lépp luñ leen mës a wax rek dinañ ko gis. Ñu tàmbalee koon ci ñi fi doon saaga ba nëgë ni lan leen fi waxoon du dañ. Kii itam waxoon nañ leen ni bëggul jàmm. Am na loo xam ne ku koy woote, rawatina mu ne ca bitim réew di woo gone yu réew mi ci yenn yi. Donc loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye ci biir yi waxam da ngay gis ne yërmande sax amul, ndax dafa am yoo xam ne bu jël demee ba jàll, yow doo police, doo enquêteur, te it doo journaliste, kenn laaju la. Dafa am loo xam boo koy wax sax nga gën koo wayofal wala nga, mais da koo gën a yokk faf. Ndax baatub dóor ko birig, baatub mu dee, jam ko ay paaka lu kenn munta wëcc, mais c'est grave. Ñun liñ ci jot a néew ci xam ci li fi xew ak wax demewut nii mu ko waxee. Kon nga gis ni mu koy yokkee moo lay xamal ni kon kii maanaam li muy wax dara safu ko ci lu dul mettital nit ñi. Ndax ci biir wax jët boo bàyyee xel da ngay mi ngi tàmbalee ni un jeune marabout, un jeune mbakke mbakke, mais day dem ba ci biir wax ji mu naan booy bi. Ba muy tàmbali neel benn booy rek, xëy na bu fekkee ni mënta mënoo neel benn booy wala benn kenn, waaye déedéet, day wane ni fii la bokk ba noppi demaat ba ci biir dellu si waat naan booy bi. Waaw, ni ñu ko waxee nag moo di ne moom yëf yi moom kenn àndu ceeg ak ku ko mën a def, ku def lu mel nii rek, ku mën a doon kenn du ci ànd. Te it ay bokkam ak li ñu jot a dégg ci xibaar yi ak waajuram position ba ca taxaw, ndax nee nañ ku jub la ba waajuram, ku baax la, ab yarekat la, position yam ca taxaw ak wax jam ca wax ci ñu teg yi fii ci yoon, loola rek dalay wan ni natt la bu dal ci kawam moom waajuram. Waaye boo demee ba ci biir nga seetaat ay waxam, mu ni affaire bi en complicité peut-être avec ak ay xaritam ak i bokkam, avec peut-être en complicité peut-être. Yow yaa nga ca Amérique bëgg a toog lu xew fii ci Sénégal mu nekk ci loxoy enquête ak police, dara leeragu ci, nga bëgg a indi xaat complicité xariti xale bi ak bokki xale bi def yëf ci. Loolu nekk loo xam ci waxi dof la ak wax ju ñaaw joo xam ni moo tax nit toujours buy wax da leen déglu kii wax ba mu façon nit la. Wax dafa am nu mu koy tëggee, dafa am nu mu koy tegee, bu tegoo rek ñu xam ni wax ci xam-xam la tegu. Waaye am na nu muy waxee noo xam ni ku ko déglu da ngay xam ni kii dafa yàgg a bañ ñi, dafa yàgg a xeeb boppam. Te moom ay bokkam, moom Cheikh Thiam ay bokkam ñu ngi ci réew mi, di nit ñu baax, di nit ñu yaru, di nit ñu amuk taalibe. Waaw, donc yooyu nekk yoo xam si nan ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax façon nit ñi seeni wax ëpp na sax di partager ak di kii. Waaye nag lépp sunu justice bi rek moo ñu yóbbu foofu, parce que kii nii muy waxee nii tey bu ko Yàlla, ndax baat bi muy jëfandikoo ambassadeur des jeunes amul benn jeune bu mës a taxaw ni man maa ngi bokk ci kuréel googu des jeunes non maraboutiques de Touba. Benn gone jéem na ko woo nag, doon na ko wut ci tàmbali bi sax, am na ñu ko doon xaw a jéem mel na ñu koy jàppale, waaye da caa wéet, ndax moom miy wax moom ci boppam dafa amul xam-xam, amul maanaam lu mu mën a développer li mu bëgg dëgg-dëgg. Te lii muy wootee maanaam xeetu apartheid la, te yii dañ koy tere, loi da koy tere, maanaam di wax ci aw xeet, di wax ci aw askan, di xeeb aw xeet, di xeeb aw askan, di tudd ay sant, loolu dafa garaaw. Te bis ba mu ko doon def léegi ay at la, te yii yoon da cee war di taxaw. Nii la ñuy def nag ban dem ba jëmmi jamono ñu bëgg ko lijjanti fekk du sotti. Yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax dem na ba ci biir waxtaan yi mu naan léegi ni ñuy def mooy di menacer nit ñi ak di jënd ay armes di ko denc. Yow fi histoire bi nga ko tàmbalee da nga ne birig la jël, tey nga ne jënd ay armes, birig ak arme ñoo bokk. Birig du arme bu ñuy jënd, birig du arme bu ñuy jënd di ko denc ci biir kër. Donc gis nga ñaari wax yi ak ceytaane gi ci biir ak sos yi ci biir ak lépp. Kon kii daal loolu lañ ci amoon ci luñ ciy wax. Boo gisee ñu yëkkati ci ay kàddu mooy moom defe woon nañ ni sax bàyyi na yi, waaye nag fi mu dellu si waat di waxee foofu moo sensible foofu ak ni mu ci waxee nekk waxeen wu ñaaw, te mu mel ne kuy wan nit ñi ni maanaam dafa yéene nit ñi aw yiw, wala dafa yéene waa Touba lu baax, wala daf leen a bëggal lu baax, fekk demeewut noonu. Li ne ci biir xolam te mënu koo nëbbu moo tax loolu moo feeñ ci yaram bi, moo feeñ ci kanam gi buy wax, mooy feeñ ci loxo yi boo xoolee loxo yeeg baaraam yeeg ni mu bindoo, ndax sunu borom dafa du juum. Waaw, du juum. Dafa am yoo xam ne si ay signes yoo xam ne boo ko gisee ci nit ki, booy xool ay bëtam, di xool gimiñam, di xool ay loxoom, ay baaraamam yu mel noonu, da ngay xam xel ni Baadoola da ciy feeñ. Am na yoo xam ne boo xoolee ci nit rek ak baadoola da ciy feeñ. Waaw, yooyu nan ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax moom ay bokkam yu man xam naa ay bokkam yu baax, ñu yaru, ñu amuk taalibe, fa leen seeni maam bàyyi woon ba tey ña nga fa. Waaye moom moo mel nii mu mel nag, moo tax yëf yi lu mu ci mën a doon moom ku ciy waxit na nga ko yemale ci moom. Kon ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di ñaan suñu borom Yàlla defal tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.